Mu ñëw tuuti ci actualité. Fallou, temps yi passé ñu ngi leen di gis yéen géwél yi, démb rek ngeen ne da ngeen di def marche par rapport ak feebar bu nekk ci dëkk bi, par rapport ak état d'urgence dëkk bi. Instant yii nii da ngeen toog di xaar pour ñu xaar pandémie bi dem, ngeen doog commencé seen liggéey. Yéen nga ne doo leen nangu loolu. Fallou, lan moo tax la loo leen démb, lan moo nekkoon objectif ni ngeen doon def marche bi?
Waaw, loolu lu ma ñor la, parce que loolu lu ma bëgg a leeral la. Comprendre nga? Président, mbas dafa am, mu génn ni mbas am na, def rôlu njiit, def rôlu kilifa, ndax c'est le père de la nation. Ni mbas am na, gars yi nii la ñuy doxee ak moom, nii la scientifique yi wax, lii la médecin yi wax, bu ñu moytoo lii, def lii, toog suñu kër, ñu ngi ci génn. Waa lay njëkk def sotti ñu nañu aj suñuy kok, nous les artistes, ndax reconnaître na ne li ñuy def day dajale, te boobu ñu ngi toll ci moment toog leen seen kër. Kon nous sommes conscients ni mbas am na ci réew mi, kenn gën ñu koo xam. Wëlbatiku mbay si ak Seka woo képp kuy taasukat ci artistes yi. Journée studio ak ni mu méttee, ni mu seere, courant ni mu seere, nga jël studio créer sa morceau. Man mi maa def morceau bi ak Cheikh Anta ak Mbay si, ñu defar ko ba mu jekk, woo ñëpp, gars yi ñëw def seen participation, ñu sensibiliser, toog leen seen kër, da leen utiliser gel antiseptique, di leen takk masque, bu leen joxe loxo, gàtt leen tànk. Ni ko président waxee, ñu xam ne ay porteurs de voix la, ñu jàllaleel ko message bi noonu, def suñu rôle. Dame Sène nekkul Dakar, te tëj nañu frontières yi. Dañoo utiliser ay moyens pour envoyer ko projet bi, pour moom mu dugal yónneewaat ñu ko. Bi ñu paree ci morceau bi, morceau bi pare, Pape Coppet ak ñëpp dañoo pare jël morceau bi dem def clip. Xam nga ni clip da ngay fay, génne ko. Am na ñu ñëw ni non, li ngeen def nii dafa garaaw, jël da ngeen doon jël morceau bi dem ministère de la santé wala dara, présenté leen ko. Ñun boobu xaaruñu ci ay revenu, dañ koo def ngir loolu mooy suñu rôle, loolu mooy rôle artiste.
Dëgg la.
Ba xale yi di fo rester chez vous ak mbas meeg, bul laal, bul jege, bul lii, comprendre nga? Donc artiste bu defee rôle am, ñu dem ba ci biir affaire bi mel ni luy wàcc, mbas mi, ñuy ubbi par nànk, ubbi li ñu njëkk a ubbi muy jàkka ak juma, ñu kontaan ci lool, ndax bu ñaan amul suñu xel du dal.
Dëgg la.
Ñu toog di muñ, woor weeru koor ak dépense koor ni mu méttee, ñu toog di muñ. Ñu ne ndimbal génn SODAV. Ñu ay musiciens am fa suñuy œuvre, suñu tur nekk fa. Dégg rek nga ci am, kenn woowu la. Boo wootee ñun la dinañ la woo, joxel sa numéro ak sa tur. Déggoo, gisoo.
Mais man dégg naa que am na musiciens yi jot Paris dafa varié entre 30 000 ba 500 000. Bokkoo si musiciens yooyu wala lan la?
Man de jotuma. Sama rôle nag def naa ko. Bi ma déggee, woote naa ña ma fa xam, ñu ne ma léegi bind nañ la, dinañ la woo. Déggaguma kenn de, te ña ñi ñiy wax dañoo jot.
La ñu wax ni moom lañ jot, bëgguma ko sax, bëgguma ko cee sax wax wala ma ciy dégg, comprendre nga? Voilà, léegi waxatuma loolu. Ñu dem ba ñu ne tëj nañu salle de sport, tëj nañu casino, tëj nañu restaurant. Président génn ni apprenez à vivre avec le virus. Waaw, ñun ñi bokkoon ci xeex bi di ci financer suñu xaalis ci restez chez vous ji te xaaruñu ci dara. Mais dangeen laaj ndax dañ ñoo fàtteem déet. Ñu bari dañoo jàpp ni affaire de géwél kese la, géwél yi kese la, du géwél yi, artiste.
Artiste.
Képp kuy yëngu ci art. C'est que nag ay géwél a nekk ci bopp bi, ay géwél a ko créé, ay géwél a ko ñaxtu créé ko ba taxawal ko. Mais artiste, musicien, képp kuy yëngu sa yëf taxaw. Dañoo bëgg comme dañoo war a jàng ni ñu dundee affaire bi, parce que affaire dañoo foogoon ni gan la te du gan.
Dëgg la.
Dafa mel ni luy dëkk wala lu fiy yàgg.
Kooku.
Comprendre nga? Léegi nañu xool ban système lañu mën a def pour ñu liggéeyi. Loolu moo waraloon marché bi. Ñu ne nañu te marché ñu pour taal pneu wala nangam sangam, nañu liggéey benn morceau boo xam ne dinañ ci Jaara jàngale, fàttali nit ñi lan mooy artiste, lan mooy géwël benn, lan mooy artiste, lan mooy rôle am. Ñu ngi suñu rôle, ñu ngi ci. Comprendre nga? Léegi nag ñu ngi xool ay solution, ñu ngi tijji par benn benn benn, ndax dañ ñoo fàtteem déet.
Moo tax ngeen def ci lañ.
Moo tax mouvement ci lañ juddu.
Mais Benjamin, li nga wax ni yëpp c'est bien beau, ngeen conscientiser Sénégalais yi ba feebar bi xewee, ngeen dem ba si yàgg ngeen kaas seen i droit. Mais est-ce que yaakaaroon ni liggéey boobu ngeen di def, est-ce que instant yii nii méngoo na ak fu réew mi toll? Parce que restaurant yi bu bëree ba bëri nit tamit mënul jël lu boîte yi di jël. Est-ce que yaakaaroon ni tamit yéen da ngeen a yaaxamti? Parce que am na ñi nga xamante ni ñoom ay musiciens lañ comme yéen, ñoom bokkuñu, dégguñu leen, te peut-être sax ñoo leen ëpp lu ñuy gagné si yooyu ngeen di wax. Mun naa citer l'exemple de Wally Seck, keneen ak keneen ak keneen, Pape Diouf ak keneen ak keneen. Et lan moo tax yéen ngeen def seen benn groupe? Yéen ngeen dem taxaw si kanamu Sénégalais yi, ngeen ne il faut ñu ibbi affaire art bi.
Waaw.
Wala ñoom ñoo leen yónni?
Ñi nga déggul. Ñi nga déggul.
Waaw.
Sénégal fii nit ki de am na ñu bari ñuy am lu leen metti noppi, am na ñu bari ñu àndul ci benn bagage noppi, waaye boo gis nga bu bàcc tëbee wax ko, dan naan oh waaye chapeau, waaye bàcc sàq mi na sama lañ ci, comme niñ koy waxee.
Kon am na ñu leen woo ci suuf.
Comprendre nga? Non, parce que ñun loolu la ñu yore suñu kër. Nee nga restaurant. Ñi muy jël ci nit bariwul. Ñun yàgg nañ jouer ci restaurant.
Et restaurant yooyu lañ ibbi?
Dama ne.
Yi ngeen joué yooyu lañ ibbi wala?
Musicien. Musicien nekkul ni faaw mu saturé na mbooloo mi bari rek pour mu jouer. Du loolu.
Dëgg la.
Du loolu de.
Dëgg la.
Mën na ñaata yoon lañ fi joué dîner de gala, ñu teg table limité, nombre de personnes limité, ñu teg table yi fi, table fee sept personnes wala six wala cinq, table fële, table fële, table fële, table fële, ñu teg seen dîner, musiciens yi nekk fee di jouer. Loolu am na distance.
Dëgg la.
Loolu amul lu metti. Am na wala amul?
Am na.
Loolu c'est comme restaurant, da ngay lekk di cons, waa ji di jouer, mooy dîner de gala.
Kon Fallou, man bu ma déggee bu baax, yéen da ngeen ne ñu ibbi, bàyyi leen ngeen liggéey, mais ñu formaliser ko.
Li ñu wax mooy ni ñu apprendre à vivre avec le virus. Nañu apprendre, xam nu ñu koy waxee, nañu jàngale à jouer, à faire notre musique avec le virus.
avec Mooy li ma la wax. Yéen da ngeen bëgg ñu bàyyi leen ngeen liggéey, mais ñu formaliser ko.
Waaw.
Ñu fexe ba.
Ni ñu def domaine yëpp rek, parce que loolu lañ def, dañuy ubbi nañ salle de sport, mais nañu respecté lii, nañu respecté lii, nañ ni musique leen, mais pas de concert ni de soirée yoo xamante ni nit ñi dañuy takkalikoo di baalaka nangam sangam. Nañu ko defee peut-être comme ay dîner de gala, entrée bu seer sax. Comprendre nga? Pour rek nit ñi ne gën a néew.
Comprendre nga? Nombre de personnes limité. Am diine ak lépp, moo xam ne ñuy jouer ay acoustique lay doon wala ñuy jouer ay leneen leneen sax, loo xamante ni du dajale.
Dëgg la Fallou, bu ma déggee bu baax, loolu peut-être c'est une solution, parce que defe naa autorités yi dégg nañ la et nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Fallou, damay ñëwaat sa carrière. Fallou.
Mais balaa foofu bàcc nga baal ma. Am na ñoo xam ne dañ naan ñii dañuy wax pour woyaan wala dañoo bëgg ñu jox leen xaalis. Banque ñu sonn ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax te wëruñu di ñaan kenn. Bi nga xamee ne mbas amul, dara amul, demuñu fëgg kenn di la ñaan. Jëluñu suñu instrument dem kër kenn di ko tëggal pour mu may ñu.
Dëgg la.
Dañuy dem foo xam ne yow yaa ñu fay fekk, jënd billet pour bëgg déglu li ñuy def wala pour bëgg concert yi ñuy def, nga dem ñu dem. Boo ñu mayee nag ñu jël, ku ñu may nga jël.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais demuñu di woyaan kenn wala kii que ce soit. Bien vrai que ay géwél lañ, mais géwél yu xam seen bopp, yu organisé wu. Ci biir mouvement bi am na ay bongo man, Ousseyn Mbaye mu ngi ci.
Ousseyn Mbaye.
Mais Ousseyn Mbaye da nga koy fay ko junni yu bari pour mu ñëw bongol la sa mariage wala sa xew.
Dëgg la.
Léegi nag mënoo ki nga xam ne boo xewlee faaw nga gis ko, wala bu ñëwul doo sa xew doo am animation. Te bu dara amul nga ni géwél yi dem leen liggéey, amu leen liggéey. Am nañu liggéey, daaxoo ñuy kër, daaxoo ñuy oto, demoo fu ñu demul. Il faut ku nekk na respecter moroomam, respecter moroomam la muy def. Tailleur bi nañ ko bàyyi mu ñaw. Soudeur bi nañ ko bàyyi mu suude, menuisier bois nañ ko bàyyi mu daaj. Ki nga xam ni artiste la, art mënul ñàkk ci réew. Yaa ngi dégg, musique mënul ñàkk ci réew. Président sax balaa moo génn fanfare yi ñu tëgg ko.
Dëgg la.
Comprendre nga, bu amee gan dinañ tëgg. Est-ce que bu sans musique dinañ jouer hymne national? Du ñu ko jouer. Comprendre nga? Donc art dafa mënul ñàkk ci réew. Nañu respecté artistes yi te bàyyi ay dañuy woyaa nag. Dem leen wuti liggéey. Booy wax demal wuti liggéey wala ngay conseil, non, wax ko gainsman bi nga romb muy gens ci mbedd mi, wala agresseur bi nga romb muy agressé di jëli fu jàmbur. Waxal ñooñu dem leen liggéeyi. Mais bul fekk koo xam ni ëppoo ko bopp, ëppoo ko xel, gënoo ko bëgg Yàlla, gënoo ko sain, gënoo ko doon kilifa, gënoo ko gérer njaboot, nga naan ko demal liggéey, yàq nga ko. Voilà.
Waaw Fallou, loolu lu ma ciy dolli lu ndaw rek mooy ku la ne yow demal liggéey wala koo xam musicien, peut-être moom ignorance moo ko jàpp, parce que def naa li ngeen def nii c'est un métier et c'est un métier noble. Xam naa ni képp kuy musicien instant nii bu déggee yu mel noonu dina am loo xamante ni dina ko xaw a naqari. Def naa sax démb loolu moo tax Ousseyn Mbaye, suñ sama xarit bi Ousseyn Mbaye, maa ngi lay nuyu. Démb sax ñu ngi ko gis ci à la 2STV. Daa mel ni ku bu dee xaw ma nu mu demee noonu.
Waaw, parce que genre yooyu la dañu lay utiliser, mais ñi lay utiliser ñoom ñoo lay xas. Li tax dañ lay utiliser mooy kenn ñooñu ñëpp kenn amu ci xew ba woo kuy jàng alxuraan te ñoom ñoo la dàq woo animateurs yi ñu leen di animer seen xew. Ñoom ñoo la dàq cons musique, mais da nga ciy gis ñoo xam ne dañ lay jéem a jaay jaamu Yàlla wala defe ni ñoo la gën ci fa Yàlla, wala ñoo la ko gën a ragal, naan noo jamonoy mbas lañ ne, jamonoy mbas dul jaamu Yàlla warut a jib. Waa restaurant dama juum, casino ak ñoomin seen ci jaamu Yàlla la.
Doy na waar.
Ah, ñoo gën musique. Li ñuy def ñun muy bégal nit ñi di dugg seen xol, naanuñu, toxuñu yàmba, agressé wuñ, jëluñu yëfu kenn, ñaanuñu kenn. Au contraire, artistes musiciens yi ñoo dàq dimbale, kenn gën leen social.
Dëgg la.
Mais jëlal Wally Seck exemple, boo joxewul ñu ne waa ji dafa bon. 40 ans mu ngi ci réew mi di way, xam na fi lu ne. Te du maye, mësta jox nit, mësta dimbali jeunesse, mësta def lii. Boo joxee ñu ne non, li muy joxe moomu ko, xaalis bi lewul. Faux billet la wala day dafa bokk ci lobby. Sénégal mais kañ la ñuy normal?
Xaw na métti.
Kañ ngay mucc?
Boo joxewul ñu xas la, boo joxee ñu ne day ngis tël wala li muy joxe lewul. Waaye moom man des fois ba koy tooñ naan ko tee nga arrêté, parce que xam nga lu tax tee nga arrêté? Sa yéwén gu ëpp mu ngi lay yóbbee yeneen. Dañ lay xas, maanaam ndax ci maye gi nga dëkk. Waa li këram dañ koy rang. Waa léegi yow, waa ji day caaxaan, waa ji li muy def dafa araam, te boo xëyee rangi këram mbaa sa mbokk rang këram wala bu la dimbalee nga jël. Nañu arrêté.
Nañu arrêté. Defe naa Fallou moom cri de cœur lay def nii instant yii nii, parce que maa ngi sentir ni am na yoo xamante ni peut-être gis na ko ci à la télévision wala dégg na ko à la télévision yoo xamante ni xaw na ko naqari ci xolam, mu génne ko. C'est bien beau, mais dañuy.